Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ni dal leen jàmm seen chaîne Dakar People. Te ne ñu ngi fii Parcelles ci case bi, seet si ku ñu wax Serigne Malick. Serigne Malick, ñu lay bàyyi nga nuyoo askan bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu da di la delloo siyaar. Ahousu billahi, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala ddaalin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Yéen waa Dakar People, ñoo ngi leen delloo nuyoo, di leen delloo siyaar.
Dëgg la, jërëjëf. Bàyyi ñoo tàmbali ci ay question, bëgg nañ xam kan mooy Serigne Malick.
Waaw, Serigne Malick benn taalibe la rek, benn ndongo, mi ngi cosaanoo Saalum. Saalum nag, ku wax Saalum wax xam-xam. Bi nu bàyyi ko Saalum, sunu maam ji daa yëngu ci wàllu ñaan, wàllu asraar, mu tuxu Touba. Bi nu nekkee Touba nag, ci leen jànge sunu alxuraan ci njàngin wu rafet, jàng fa xam-xam lu baree bari, fa lañ ko gëstoo ci wàllu xam-xamu diine.
Ñu laaj la tàmbali ci question yi si mbirum listixaar, mbirum seet. Koy
Waaw, wàllu listixaar, mën na wax ne Sëñ Malick da ciy yëngu bu baax a baax a baax a baax, ndax nit ki mënoo koo ñaanal te xooluloo ay mbiram. Ndax boo demoon ci hôpital ba duñ laa xool, dañuy xool say mbir ba xam lan moo waral feebar bi ak lan moo waral jàngoro bi. Léegi ku nu mën di woo, foo nu mën di woo, incha Allah, lu mu sori sori, soo joxee sa tur waajur bu jigéen ak sa tur ak sa date de naissance, des na la listixaaral. Listixaar nag bari nay façon. Am na ñuy listixaar ci kurus, am na ñuy listixaar ci turu Yàlla, am na ñuy listixaar ci ramlu. Ramlu nag téere bu doy waar la, téere bu mën a feeñal listixaar la. Am na it téere bu ñuy wax Abu Mahsar, téere bu bari njariñ la, téere bu mën a leeral ci wàllu xool la. Bañ na nga ba sax bu fekkente ne da ngay jàpp yoon, soo joxee sa tur waajur bu jigéen ak sa tur ak sa date de naissance, mën na ko cee génnee. Bu fekkente ne koo xam si dafa feebar, feebar bu mën doon, mën nañ koo génnee ci téere boobu di Abu Mahsar. Moom daal façon yi ni seet daal bari na lool, macha Allah.
Mais est-ce que yow ñëpp ngay gis? Est-ce que yow ñëpp ngay gis laa nga gis ñëpp?
Waaw, sama seet nag moom, wax dëgg Yàlla, amul ku munta gis. Waaw, képp koo xam ne si boo nu joxee sa tur waajur bu jigéen ak sa date de naissance, foo mën nekk ci àdduna bi, incha Allah rabbi mën na laa gis bu soob Yàlla.
Ñu laaj la ci kii, ci cànkaayu ubbeeku, dañ ci yëngu.
Ah, càngaayal ubbeeku. Ubbeeku moom lu am solo la. Waaye ubbeeku daa am lu ko jiitu. Nit ki bala nga koo ñaanal wala ubbeeku, da ngay xool yaramam ba xam yaram wi am na ay jafe-jafe wala am na ay gàllankoor. Ndax nit ki bu amee gàllankoor wala mu am jafe-jafe, soo ko ñaanalee ci wàllu ubbeeku du gis dara. Bu dindee li ci yaram wi, jafe-jafe yi ak gàllankoor yi ak cat yi ba noppi, moom ubbeeku moom day yomb lool, macha Allah. Ubbeeku moom bari nañ ci ay yoon. Lu mel ne sooratu Yaasin, dañ ci def ubbeeku. Sooratu Yaasin am na lu ñu koy liggéeyee. Baada kulli aaya ci sooratu Yaasin, aaya bu nekk dugal ca alam nasrah ba mu jeex, dugal ca zuyina linaasi ba mu jeex, dugal ca lii daay xoresin ba mu jeex. Am na ay secret, suñ secret bopp yu ñu koy booleel. Incha Allah rabbi, ku ko jëfandikoo, incha Allah rabbi, da nga ubbeeku bu baax a baax a baax a baax.
Bu baax a baax. Ci wàllum cat nag ak kaaraange.
Waaw, wàllum cat nag moom bari na ñoo xam si dañuy jàpp ne sax dañ leen liggéey, fekk kenn liggéeyu leen, ndax cat rek moo leen jàpp. Ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wax na ci lu baree baree bari, ndax boo demee ci xasidaam bi mu wax sindi di ma ngi cay leeral di wax wa kun mooy salna min sarri si asadin. Asadin nag mooy ko xam dafa añaan, dafa soxor, ndax loolu la ñuy wax noonu privé, koo xam si daf laa bañ te xamoo ko, kooku mën laa yàqal. Si asadin masari fammin mooy ayu làmmiñ, wa sarri sihirin ayu njabar. Njabar mooy ñiy fas ak di xànc ak di xaaw, loolu moo gën a bon. Wa sarri xalq insi moo ak ayu jinne yi ak ayu rab yi yëpp moom soob Yàlla, incha Allah, mën nañ cee def ay ñaan.
Ay ñaan.
Incha rabbi.
Da nga yëngu ci wàllu bayre parce que ñun temps yi nga bëgg bayre.
Waaw kay, ndax wàllu bayre moom lu am solo la. Dañ ci def sax lu doy waar, lu kéemaane lool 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 sax. Ndax bayre bi sax li ci gën a ëpp solo, ñu yëngu ci wàllu woy sax ñoo ñuy faral di woo di ñu ko imposé. Bayre nag daa bari façon. Am na bayre boo xam ne bayre njaay la, ñi jaay, jënd ak jaay ñoom ñoo ko moom. Am na bayre boo xam ne si bayre place la. Am na bayre boo xam ne si bayre kër la, kër goo ko takk day mbooloo. Am na bayre boo xam si jigéen ñi dong ñoo lay wër si. Bayre boobu ñu ngi koy liggéey ci suñu la inaasi. Am na bayre boo xam ne si pour wërsëg la, ñu ngi koy liggéey ci alam nasara. Am na bayre boo xam ne si pour am xaalis la, ñu ngi koy liggéey ci lii laay xoree seen bayre daal moom macha Allah am nañ ci ay yoon yu baree baree bari incha Allah.
Mais bayre bi nag foo mu am kaaraange la.
Waaw, bayre moom day ànd ak kaaraange, ndax misaal li benn waaye doon nettali mu ne muus mi daa ñëw ci sëriñ bi, ñanax ji daa ñëw ci sëriñ bi ne ko defal ma bayre. Sëriñ bi defal ko bayre, mu génn jàkkaarloo ñaari muus, mu ne ko boole ci kaaraange ak muslaay. Moo tax bayre kaaraange mu ñooy ànd, boo defee bayre teg ci muslaay, teg ci muslaay, waaw.
Da ngay dindi liggéey.
Waaw, sëñ Malick day dindi liggéey, dindi liggéey moom dañ koy def bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy liggéeyee ci sooratu Yaasin. Sooratu Yaasin moom daanaka lu ëpp ëpp ci moom la ñuy liggéey. Boo bindee sooratu Yaasin ba'da kulli aaya ñu ngi ciy dugal warda allahu allazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu almuminina qitaala. Qitaala mooy firi xeex, ñi lay xeex di la yàqal. Wa kaana allahu xawiyan xazizan, moom la ñuy liggéey sooratu Yaasin. Buñ ko liggéeyee pare nag am na ay secret yu ñu koy booleel ak ay affaire ay sunguf ak ay wàllum xas mu koy booleel, nga boole ko sangoo ko. Waaye nag boo koy sangoo da ngay baxal saafara bi ak xas mi ak li muy àndal, nga sangoo ko 12 fan. Incha Allah rabbi liggéey bu mu fekk ci yaram, doonte dinaa liggéey ba mënoo dox wala ñu liggéey ba ngay raam, soo ko sangoo incha Allah liggéey bu day jeex tàkk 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 ci yow incha Allah.
Laaj la ba am ci koo xamante ni musul am doom. Dafa sëy musul am doom wala koo xamante ni dafa taxaw.
Maanaam am na ñoo xam si dañuy sëy te mësuñoo am doom. Am na ñoo xam si mënuñu am doom. Ndax loolu alxuraan Yàlla moo ko wax, Yàlla moo wax ne lillahi mulku samaawaati wal ardi yaxluqu maa yasaa yahabu liman yasaa aw yuzawwijuhum sukuraana wa inaasan wa yaj'alu man yasaa xaqima. Yàlla daa waxoon ñii danaa leen may ay doom yu góor kese, xam ne góor kese la ñuy jur. Fi ne am na ñoo xam si góor kese la ñu am, mu ne ñii dinaa leen may ñu am ay doom yu góor ak doom yu jigéen. Ñii danaa leen xañ lépp, du ñu am góor, du ñu am jigéen, du ñu am dara. Waaye loolu boo ñëwee wax na ko, dañuy xool ba xam lan moo la téye, lan moo tax mënoo am doom, ba xam rab moo la jàpp wala dañ laa liggéey wala dañ laa tëj. Ndax am na ñoo xam si dañuy tëj nit ba du am doom. Loolu li koy waral ca sëy ba lay ware. Ndax am na ñoo xam ne seenub sëy am na ñu ci ànd, am ñu ci àndul, wala ñooñu dañ jóg pour yàq. Waaw.
Léegi yow bu fekkee ne jigéen joo xam musul am doom itam mu ngi ko faj ba mu mën a am doom itam?
Incha Allah rabbi alxuraan moom amul lu mu bàyyiwul. Jigéen goo xam ne musul am doom bu ñëwee danañ ci ñaan, am nañ ci ay tegtal yu baree baree bare incha Allah rabbi. Ba ci li ahaba laki xulaaman sakkiya day dox ci wàllu doom, am na lii buñ koy bind, am nañ koy booleel, soo ko jëfandikoo incha Allah balaa diir bu yàgg suñu borom dina la may doom incha Allah rabbi.
Si wàllu jëkkër nag, ku musul am jëkkër?
Waaw, ku wàllum jëkkër dañ ci ñaan bu baax a baax a baax. Ku mel noonu moom it bu ñëwee dañ koy xool rek ba xam lan moo ko téye, lan moo tax ba mënul am jëkkër. Am na ñoo xam si dañuy yore faru rab. Faru rab boo ko amee, ku ñëw ci yow di la bëgg da ngay siisu, da ngay lànk, da ngay bañ. Am na jigéen ñoo xam ne duñ toog ak góor, foo leen fekk dañuy beru, ndax loolu faru rab bi moo koy def. Am na ñoo xam ne si duñu, bu dee ci wàllu góor ñoom itam duñu toog ak jigéen, ndax loolu faru rab moo koy def. Léeg-léeg mu lay merloo, léeg-léeg mu lay géntloo, ngay gént gént yu ñaaw, di gént di sëy ak góor wala ngay gént sëy jigéen, loolu la koy def.
Ak kii, ak góor bu tële nag, ñu ciy yëngu bu baax.
Maam bu fekkente ne góor goo xam ne dafa tële, ku tële moom ba mëntul dara moom du ma ci ñaan. Waaw, bu fekkente ne judduwaale ko, bu dee ko xam ne da koo judduwaale moom, waaw, ku ko judduwaalewul mën naa cee ñaan, waaye ku ko judduwaale moom mënu mu cee ñaan. Ba tey danañ dolli kattan, dolli kattan, ndax am na ay yoo xam ne da ci kattan, am na ay jigéen ñu ne woo di ko wëral seen borom kër, am na ay góor yu ne woo di ko jëfandikoo. Bari na ay aaya yu ciy dox, lu mel ne yaa xaw yu day dox ci kattan. Yaa xaw yu yaakaar naa soo ko adatee xaag, yaakaar naa xaaf gi 100 la, waaw gi nekk 6, yaa gi nekk 10, muy 106. Am na ay aaya yu ñu koy composé ci alxuraan ak i benn sunguf bu ñu koy booleel Nga ko jëfandikoo ay yi mel ne fa a'iinuuni bi quwwatin, day dox ci kattan. Wa kaana llaahu qawiyyan aziizan, day dox ci kattan. Moom daal bari na ay secret yu bare bari yoo xam si moom day dox ci kattan. Incha Allah rabbi, koo jëfandikoo moom soobee Yàlla da nga gis sa bopp bu baax a baax a baax, incha Allah.
Na mu nga jubalee entre mari ak femme, comme par exemple jëkkër ak jabar, mu nga jubalee ñaar?
Waaw, macha Allah, ci laaj bi am solo boobu. Laaj boobu am na solo lool sax, ndax loolu sama mbokki soxna yi ñu ci ëpp ñoo may faral di woo, ndax fi ne kër yu baree baree bari am na ay jafe-jafe, am na ay gàllankoor ci wàllu biiru néegu sëy. Am na ñoo xam si rab moo leen di jaxase seen jëkkër, ñuy dëkk di xuloo ak di xeex, foo leen fekk ñuy gaaw a mer. Waaye loolu kuñ ci mën di woo, incha Allah rabbi, danañ ci ñaan bu baax a baax. Moom la ñuy wax wàllu noob. Noob mooy boole góor ak jigéen ban nekk benn, nekk benn. Te ji bu fekkee ne sa soxna da laa woon gannaaw, nga bëgg mu ñëwaat ci yow, am na ay aay yu ñu ciy liggéey. Incha Allah rabbi, suñ ko baxalee, ñu koy baxal ba mu bax, yow mi bëgg a noob kenn, yow yaa koy sangoo. Bu dee waa ji mbëggeelam day renforcé wu, day yokk baax a baax a baax ci moom, du ko tey.
Mais am ñoo xamante, am na jigéen ñoo xamante ne bëgguñu ñaare, bëgguñu wujju ko. Ah, bu ñëwee ba fii di leen nga di nga mën a.
Incha Allah rabbi, incha Allah, incha Allah, bu fekkente ne ku ñëw ne moom daa bañ a wujju, am nañ ci ay secret yoo xam si moom kuñ ko liggéeyal, incha Allah rabbi, sa jëkkër yow dong lay xool, du xool beneen jigéen. Li ñaan gëlëmal moo leen koy def, bu génnee du gis xale bu jigéen bu mën gisit, maanaam du rafet ci moom. Xam ne yow dong daal yaa koy jëfandikoo. Incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla, am na ci secret yu wér a wér a wér.